UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Bisimila. Lu soxal liste yi nga xam ne kon ëttu attekaay bu kaw bi dàq na ko, daanaka yéen kaay yu bëri moom la ñu xëy dina ko nettali, ku ci ne ak li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko taxawaay bi nga xam ne kon jot nañu ko ca nemme ko. Sunu naataango yi xëy di xamal ne ëttu attekaay bu kaw bi kay dàq na li nga xam ne kon moom moo di recours yu coalition Yewwi Askan Wi ak Benno Bokk Yaakaar jot nañu ko fa yóbbu, kenn ku ci ne di kalaame sa morom. Sunu naataango yi xëy di xamal ne Conseil constitutionnel kay taxawaay bi nga xam ne kon moom la ci taxaw mooy gën a dëggal rek dogal bi nga xam ne kon ministère de l'Intérieur jot nañu ko caa jël. Yéene kaay bi xëy di xam ne jamono ji nag lu jëm ci wàllu woole tax na nag kenn ku ci nekk sa taxawaay, ndax ñii di coalition Yewwi Askan Wi bokk na ca la nga xam ne kon gàntal nañ leen ko, mooy rek lu jëm ci wàll ko seen liste proportionnelle ba ñii di titulaire yi lañu ne duñu bokk ci wàllu ko jongante ba. Yéene kaay bi xëy di xamal ne bu dee waa Benno Bokk Yaakaar nag, beneen wàll ga doon suppléant yo moom la ñu gàntal ne ñoom duñ ca mën a bokk. Yéene kaay bi xëy di xamal ne luñ ci mën di nemmeeku bu ñu sukkandikoo ci li dogal bi nga xam ne kon ëttaatakaay bi fësal na ko ca loolu nag, jafe-jafe dëggantaan tàmbale nañ ko caa nemmeeku, ñàkk bokk ko liste yi nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko jongante yi doon waa coalition Yewwi Askan Wi, Ousmane Sonko ak ñamu àndal. Yéen kaay bi moo xëy tënk ko ne nag ñoom génn nañ leen ci fomi. Sud Quotidien moo xëy dinu ko xamal. Yéen kaay bi xëy di xamal nag ne fi mu toll nii, bu fekkente ni si daanaka rek mën nañoo wax ne li nga xam ne kon moom moo di waa Yewwi Askan Wi ñoom nag ñàkk nañ lu jëm ci wàllu ko jongante yi te tàmbalee gunu li nga xam ne kon moom moo di xëccoo ba. Yéen kaay bi ba tey di fàttali ne 31 fan ci weeru sulet 2022 lañ fas yéene amal lu jëm ci wàllu ko jongante yi xam ñu ngi ko cee amal. Loole nag yéenekaay bi xëy di xamal ne daanaka mbetteel dëggantaan la Ousmane Sonko ak ñama àndal, bokk na ci Khalifa Sall, ñoom mu am ci lu jëm ci wàllu ko liste bi, seen liste proportionnelle bi nga xam ne kon titulaire ba dañu ko caa génne. Yéenekaay bi xëy di xamal rek ne loole ab jafe-jafe dëggantaan lañ ca jot a nemmeeku. Walfadjri Quotidien xëy di xamal rek ne luñ ci mën di nemmeeku loole moom day jàll wala mu rajax lu bëri coalition bi nga xam ne kon moo nekk ci kujje politique gi, moom mi nga xam ne kon daanaka buñ koy fàttaliku ci dogoon tey local yi doon nañu ko amal lu ëpp rek ci lii di gox goxaani moom moo ci tegoon loxo. Yéenekaay bi xëy di xamal rek ne listam bi nga xam ne kon ko koy jiite doon Ousmane Sonko gàntal nañu ko. Yéenekaay bi xëy di xamal ne nag luñ ci mën di nemmeeku ñoom nag mbir mi nee nañ duñu ko banoona lépp da fuñ mën a jaar ci yoon danañ ca dem ba jeex tàkk ngir ñu jox leen li nga xam ne kon moo di seen àq seen yelleef. Yéenekaay bi xëy di xamal ne combat politique dëggantaan moom lañ ci jotoon nemmeeku nag, loolee mooy li nga xam ne kon mooy tax ñu jot seen àq seen yelleef. Yéenekaay bi di Sud Quotidien moo xëy di nu ko wax ak Walfadjri. Ba tey sunu naataango yi xëy di xamal ne ginnaaw liste titulaire bi nga xam ne kon moom bëgg nañu koo xañ mu bokk ci wàllu ko jongante yi nga xam ne kon moom la ñuy waajal ci député yi. Yéenekaay bi moo xëy di xamal ne Yewwi Askan Wi moom nag fi mu toll nii la xewoon weeru mars moom la bëgg a tollantu war. L'Observateur yéenekaay xëy di xamal ne luñ ci mën di nemmeeku mu doon mbir moo xam ne kon mu yéeme moo xam ne kon gis ko ci taarix jafe na lool. Yéenekaay bi xëy di xamal ne ci taarixu politique bu réewum Sénégal loole nag rawatina ci wàllu ak ay jogante, Yewwi Askan Wi li nga xam ne kon moom la gis nee na lii moom guuleet mu teg ci bët, ndax gàntal gi nga xam ne kon bëgg nañu ko gàntal liste bi nga xam ne kon moom moo di liste bi nga xam ne kon moom moo di titulaire yi nekk ci proportionnel bi. Yéenekaay bi xëy di xamal ne Conseil constitutionnel kay li mu def lu jara xoolaat la, dëggal gi nga xam ne kon dëggal na ko waa Direction générale des élections. Yéenekaay bi xëy di xamal ne loolee nga xam ne kon moom lañ jël du gisuñ ci leen loo xam ne kon attekaay bi sukkandiku na ko ci wàllu ko wote yi ni muy doxee ci biir réewum Sénégal. Ba tey Critique yéenekaay ma nga ca lu jëm ci wàllu li nga xam ne kon moom di mbiicoog mbaaloo gu métti gi nga xam ne kon dox na ci diggante kilifay nguur gi ak ñii di kuje gi. Yéenekaay bi xëy di xamal ne jamono ji ñu ngi waajal lu jëm ci wàllu ko jongante li toxo coow la moom bëri na ca lool, da nga bokk doo bokk, kii laay génne kii laay dugal. Yéenekaay bi xëy di xamal ne Conseil constitutionnel moom ci gis-gisu ko ñenn ci askan wi, yéenekaay bi moo xëy di xamal ne lii mu jëfe kay loolee mën naa dugal réew mi ci ab musiba mbaa ba kumba. Yéenekaay bi xëy di xamal ne luñ ci mën di nemmee ko fi mu toll fit yi ñu ci bëri bëri toogatul, ndax xupp gi nga xam ne kon ñii di kujje politique yi ñu ngi koy xuppan danañ wàcc ci mbedd moo xam ñoo am ndigal waaw wala déet ci marche bu fas ne ko ca amal niki nag ci àllarba ji. Yéenekaay bi di Source A ba tey ma nga ca waaye Yewwi Askan Wi di xamle ne ñoom nag jamono ji li nga xam ne kon bëgg nañ ko ci àllarba ji mooy benn ndaje mu mag, ndaje mu mag a mag moo xam ne kon moo xam kii di préfet jox leen ndigal waaw wala déet. Nee nañ loolu kippe wuñu ko, danañ def seenu doxum ñaxtu na nga xam ne kon noonu la ñu ko bëggee. Yewwi Askan Wi yéenekaay bi xëy di xamal ne fi mu toll ni jekk nanu luñ ci mën di nemmeeku ab Doxum ñaxtu moom la ñuy waajal bu mag a mag boo xam ne kon àllarba ji ëllëg lañu ko fas yéene amal ngir rek lu jëm ci wàll ko seen liste nationale bi ñu mën leen koo dellowaat. Yéenekaay bi xëy di xamal ne luñ ci mën di nemmee ko enterrement de première classe, maanaam rob ci yu njëkk yi boobee kon lañ leen bëgg a def, maanaam génne leen ci wàllu ko jogante te nag bawul ci kenn ku dul ñii di waa Direction générale des élections ak Conseil constitutionnel. Yéenekaay bi moo xëy di ko nettali ba tey lu jëm ci wàllu ko ay danger, fitna yoo xam ne ko ñu ngi koy tiit ci jongante yi. L'info yéenekaay moo xëy di ca artu. Le Soleil yéenekaay moom nag la ko ñor bokk na ci li nga xam ne kon moom moo jëm ci wàllu ko aj gi nga xam ne kon doon nañ ko amal ca Popenguine, mu doon pèlerinage bu marche Popenguine bi nga xam ne kon amal nañu ko ca. Su naataango yi nekk ci Le Soleil di xam le ne luñ ci mën di ne ko lañ fa waxtaane bëri na, mooy fitna yi lu jëm ci wàllu ko ger gi ak wax naka sudul noonu ak leneen loo xam ne kon jot na ko nemme ko ci ay yaanteef. Yéenekaay bi xëy di xam le ne waa jàngu bi lii lañ joxoñ baaraamu tuuma. Ba tey archevêque bu Ndakaaru Benjamin Ndiaye, yéenekaay bi moo xëy di xam le ne moom nag ci biir ay kàddoom yëkkati na ci ay kàddu rek di sàkku ci benno ak réew lu jëm ci wàllu dëkkandoo gu rafet goo xam ne kon moo ngi ko cay sàkku, wàllu kaaraange gi, démocratie bu jaar yoon. Yéenekaay ba tey xëy nag dañu nettali kàddu yi nga xam ne kon fesal na ko ci cérémonie officielle bu li nga xam ne kon moom moo di doxu Popenguine boo doon na ko ca amal. Ba tey yéenekaay bi di ñu xamal nag ne jamono ji li jar a bàyyi xel dëggantaan mooy taxawaayu que ñii di kujje politique yi. Ba tey sunu nattaangoo yi di Dakaractu.com ñoo xëy di xam le ne Khalifa Sall ak ñamu àndal waaye Yewwi Askan Wi ñoom nag nee nañ jekk nañ ngir ci àllarba ji. Yéenekaay bi xëy di fësal nataal bu doon nañu ko ci amal ab jano taskatu xibaar yi nekk ci talaatay tey ji. Ñoom nag ñi nekk ci kujje politique yi ne nag luñ ci mën di nemmeeku ëllëg suba suba cuuy la ñu fas yéene taxaw ngir nga fësal li nga xam ne ko mooy seen taxawaay, dëggal seen bopp ci li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko fitna ji nga xam ne kon nee nañu ñi nekk ci nguur gi ñoo leen koy woo, te nag seen liste bi nga xam ne kon moom lañ bëgg gàntal duñu ko nangu tey, duñu ko nangu ëllëg. Yéenekaay bi di igfm.sn moom itam ma nga ca di fàttali ne ñi nekk ci kujje politique yi xëy nañ tey doon amal jano ak taskatu xibaar yi. Emedia.sn moom ma ngay fesal kàddu yi ñi nga xam ne ko ñoo nekk ci kujje googu ba tey di xam le ne bu ñu sukkandikoo ci Ousmane Sonko, ñi nga xam ne ko ñoo leen teg lii du rombul ñenn ñu du tey juróom-ñetti nit ñoo xam ne kon nee nañu daanaka lépp mi ngi ci seen diggante. Yéenekaay bi xëy di xamal rek ne jamono ji mooy ñi nga xam ne kon sept sages yi doon juróom-ñaar ñi nga xam ne kon ñoo nekk ci ëtt bu kaw bi yokk ca njiitu réew mi. Yéenekaay bi xëy di xam le ne Ousmane Sonko nee na juróom-ñetti nit dong ñoo leen tekk jafe-jafe yi nga xam ne ko ñoo ngi ko ciy dund, te nag loole duñu ko baax. Yéenekaay bi xëy di fësal taxawaay bi nga xam ne kon bëgg nañu ko caa taxaw. Ba tey sunu naataango yi di nekk ci igfm.sn ña nga ca ki nga xam ne kon moom moo di waaye Yewwi Askan Wi di xam la rek ne benn commissaire de police moom moo rek moo leen joxe ay fichier audio ak vidéo lépp jëm rek ci wàllu ko taxawaay bi nga xam ne ko moom lañ leen bëgg a xañe lu jëm ci wàllu ko jongante yi. Yéenekaay bi xëy di xam le ne loolee coow la moom nar na caa bëri lool. Mbokk yi, yéenekaay yango dig di jëlëk incha Allah.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.